أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seex lu Xadim radiallahu taala anhu, di ñaanal Sëriñ Saliou Mbàkke sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi, yàgg gu ànd ak wér, te nu yàgg ci ginnaawam ba li mu nam ma liggéeyal Cheikhuna al Xadim lépp sunu borom defal ko ci lu kawe njort, te lépp nu ànd ko ak moom, Yàlla laqal nu ko fa yàq yeggut. Di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi radiyallahu taala anhu, waaye di ko ñaanal mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolub lislaam bi. Di jagleel nuyoo ak siyaar Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiyallahu taala anhu, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba liggéey bii mu sembali Cheikhuna al Xadim maamam ju tedd ja, sunu borom defal ko ci ay ndam te lépp noo ànd ko ak moom. Mbokk yi, delsi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci jataay bi nga xamante ne bii moom la ñuy amal ci waxtu wi saa su nekk, incha allahu taala, ci téere bi ñuy wax Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir, te mooy yee ñi nga xam ne ñoo waru ci jamonoy fukkeelu xarnu, muy fukkeelu maas, yee leen ci li nga xamante ne bii ci lañu wuute ak way dawlu yeleen fi jiitu woon tey way laab. Muy téere boo xamante ne bii téere la bu boroom xam-xam yi bàyyi woon xel, ba tax na sax Sëriñ Muusaa Ka radiallahu taala anhu di wax ne Imaam Sha'ranil Kamal téereem ba Bàmbalay misaal, giñ naa ne mooy aboori jaal, amul moroom ci xarnu bi. Nu nekkoon nag ci buntu bi nga xamante ne bii buntu la bu gudd, muy buntu sellal. Mu doon ca wax seeni jikko, niñ doon doxe ci yooyu ba àgg ci niñ daan mën a muñe tooñuk attekat yu jeng yi. Kon ñu ngi woon ci buntu boobu wala tomb boobu. Mu wax ne Sufyaan Athuri rahimahullahu taala daana wax ne ñun dey boroom xam-xam yi ñu fi fekkoon daawoon nañ gis ne toog ci seeni kër moo gën. Tey jii nag ñu ngi doon ñoom boroom xam-xam yi ay jaraafi buur ak ñu buur wóolu, te buur yooye di ay tooñkat. Mu wax ne laqad adrakna al ulamaa wa hum yarawna julusahum fi buyutihim afdal. Fa saaru al yawma wuzaraa al umaraa wa qaharamata zalama. Nee na ku ñuy wax Ata Ibnu Abi Rabah rahimahullahu taala mas nañ koo laaj koo xamante ne day bind ci xalimaam bu àggee fa buur ya, te la muy bindkat du weesu la nga xamante ne moom lañ ko fay jox ci pay. Maanaam ci misaal, buñ ko joxoon aw kayit ne ko bindal fii liñ la war a fay, day jël xalimaam bind ca.
Ne day li ma gis day mooy mu bañ koo def moo gën. Xanaa déggut la yonent Yàlla Muusa wax: yow sama borom, ci li nga ma xéewale duma doon mukk kuy jàppale way tooñ yi. Fa mel ni boroom xam-xam yi dañ leen daan sédd dara ca jamono jooja. Moo tax mu wax ne waxat suila Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu taala an shaxsin yaktubu bi qalamihi inda al umarai la yujawizu ma ja'aluhu lahu min arrizq, fa qaala Ata: ara an yatruka dhalik, ama samiha xawla Musa alayhi salatu wassalaam: rabbi bima an'amta alay falan akuna zahira lil mujrimin. Mu mel ni nag mbokk yi, lii muy wax nii day ñoom ci seeni tolluwaay ci lañuy waxe, waaye itam ca tolluwaayu ñay wut Yàlla ci ñoom lañuy waxe ak ñoom. Ñoom daanañ tere nit ki loo xam ne dagan na ngir bañ mu dugal ko ci lu araam. Moo tax ba ku ci sukkandiku bëgg caa àtte koo xam ne bokkuñu ay ngànt ñoom ñaar, mën naa juum. Mu wax ne wax bu nu Munabbih rahimahullah daana wax: saa yoo xamante ni bii kilifa te mooy buurub àdduna nam naa jeng, sunu borom dana dugal ak wàññeeku ca ñoñ nguuram ga. Dana dugg ba ca marché, dana feeñ ci wërsëg yi, dana feeñ ci mbay mi, dana feeñ ci meññet mi, dana feeñ sax ba ci jur gi, soow mi sax dootu toll nam daan toll. Mu wax ne ida hammal waali bil jawri adxala allahu naqsa fi ahli mamlakati xatta fi l aswaaqi wal arzaaqi wa zuruuxi wa thimaari wa duruuxi wa fi kulli shay. Abu Zarrin radiallahu taala anhu daana wax ne jamono ngi ñëw joo xamante ne nee na lii doon lañ leen di fayete muy bàyyikoo ca buur ya mooy seen diine, mooy seen njëgug diine, dañ koy jënde seen diine. Sa yaati ala nnaasi zamanun takunu utiyatuhum min al wullaati athmaana adyaanihim. Sufyaan Athawri rahimahullahu taala daana wax ne képp ku muuñ ci kanam ab tooñkat, mbaa mu yaatal ko ci jataay, mbaa mu jël ci la muy joxe dara, na ko leer ne fecc na buumug lislaam gi. Te itam des na ko bind mu bokk ci ñiy jàppale tooñkat yi. Buumug lislaam googu nag lim ci jublu mooy bàyyi na lañu jiitu ña tëraloon nañ doon doxe. Moom la wax ne man tabassama fi wajhi zalimin aw wassaxa lahu fi lmajlisi aw axada min ataihi faqad naqada ural islaami wa kutiba min jumlati axwaani zalama, wal muraadu bi ural islaami huna muxaalafatu xawaahidi salaf. Imam Sha'rani radiallahu taala anhu nee na yow mbokk mi, kon settantalal sa bopp, xool ba xam ndax matal nga àqi loolu yi ñu la sàmmloo, ndax matal nga àqi si cër yi, te matal ko day mooy jëfloo ko ci loo xam ne ngërëmul Yàlla la, ak tere ko loo xam ne mooy Yàlla la. Nee na nga xool loolu wala ndax war nga sa bopp, war say cër, ndax leen ñoom ñaar. Nee na képp kuy sàmm de des na ko laaj lam doon sàmm. Nee na maa ngi lay moytuloo dugg ci buur yi, donte sax yéene ne da nga leen di digal lu baax la ak di leen tere ab safaan, ndax loolu day na la leer ne du ngeen ci mujj, te mooy doo ko mën a matale. Moo wax ne fata amal yaa axi fi nafsik wanzur hal waffayta bi xaqi ra'iyatika fi zawiyatika wa xaqi jawaarihik bi xaytu staamaltaha fi mardatillahi taala wa manaxtaha mahaasi Aw xashasta nafsaka wa jawaarihak fa inna kulla raahim mas'ulun an rahiyati wa iyyaka ya axi wa duxula ala al umara walaw bi qasdi annaka taamuruhum wa tanhaahum fa inna dhalika la yatimu laka maahum walhamdulillahi rabbil alamin. Nee na bokk na ci seeni jikko, Yàlla na leen Yàlla gërëm, fiir gu ñuy fiir te Yàlla tax, saa yu ñu xottee war may sunu borom subhanahu wa taala. Te fiiraange jooju de ngir dimbalee ko shariha la. Moo tax ba daawuñu def jenn jëf, daawuñu ànd ak kenn itam lu dul ne dañoo xam ngërëmal Yàlla ca jëf jooja wala ànd ak kooka. Daawuñu bëgg kenn, daawuñu bañ kenn itam ngir illay àdduna. Nee na boo demee ci xadis danga fekk ñu wax ne bëgg ci Yàlla ak bañ ci Yàlla bokk na ci gën gaa dëgëri buumuk ngëm. Bu fekkoon ne jaam bi wala jëmm ji day jaamu na Yàlla, jaamu Yàlla yi nit ak jinne ngir sàkku ci ab yool, te fekk ba muy jaamu Yàlla am xelam faay na, sàggane na ne lii muy def ci ngërëmul Yàlla la bokk, lu Yàlla gërëm la, nee na kooku de génn na ci tarixa bi te muy wàcc na yoon wi. Sunu borom subhanahu wa taala wax yu woon na yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ne ko ndax jëfal nga ma jenn jëf? Mu ne ko waawaaw yow sunu borom, julli naa, woor naa, sarxe naa, tudd ay yëf yu bari. Nee na Yàlla subhanahu wa taala ne ko loolu yi nga def day yaa ko moom yow, ndax jàppoon nga jëmm ngir man, ndax noonoo woon nga ab noon ngir man. Nee na ci la yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam xamee ne bëgg ci Yàlla ak bañ ci Yàlla bokk na ci ngën gi jëf. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum xayratuhum lillahi taala idan tuhikat xurumatuhu nusratan li shariati almutahira fa kaanu laa yafaaluuna fi'lan wala yasxabuuna ahadan illa in alimu ridallahi taala fiih fala yuhibbuna ahadan wala yabxaduunahu li illatin dunyawiyya. Wa qad thabata fi lxadisi alxubbu fi llahi walbughdu fi llahi min awthaqi ura al iman. Falaw abada shaxsu rabbahu ka ibadati thaqalayni talaban lithawaabi wa huwa gaafilun an kawni dhalika min mardati llahi taala fa huwa xaarijun an tariq. Wa qad awxa llahu taala ila Musa alayhi salaatu wassalaam hal amilta li amalan? Fa qaala naam ya rab, sallaytu wa sumtu wa tasaddaqtu wa dakara ashyaa. Fa qaala allahu taala hada lak walakin hal waalayta li ajli waliyan aw aadayta li ajli aduwan? Fa alima inda dalika Musa anna alxubba fi llahi walbughda fi llahi min afdalil a'mal. Xadis boobu Buxaari yi génne na ko ca al iman, Abu Daawuda génne na ko, Ahmadu ibn Hanbal noonu. Nee na ku ñu wax Ali ibn al Xusayn radiyallahu anhuma wax na ne ñaar day fu ñu ànd ci ludul ak topp Yàlla, ci ludul ak topp Yàlla lañuy taqalikoo. Laa yastaxibu isnaani ala xayri taatillahi illa tafarraqa ala xayri taatillah. Nee na ku ñu wax Yusuf ibn Asbaat rahimahullahu taala daana wax ne saa yu ngeen duggee ci jaraafi àdduna yi bu leen leen beral ak ñaan, ndax ñoom day dañoo xareek Yàlla ak yonentam bi, waaye ñaanal leen jullit ñi suñu bokkee ci ñoom ñaan ga dana leen dab. Dafa wax ne ida daxaltum ala alwullaati fala taxussuhum biddu'a fa innahum xaarabu llaha wa rasulahu walakin ud'u lil muslimin fa in kaanu minhum laxiqathum ad-da'wa. Nee na Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu daana wax ne saa yoo àndee ak kenn, bu ko laaj foo ko toll, bu ko laaj ak cofeelam ci yow, waaye xoolal ci sab xol rek ndam fa toll ak ci sa bopp. La nekk fa yow rek mooy la nekk fa moom, ñooyam kiif kiif. Mu ne wa kaana Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhu yaqul ida saxibta ahadan la tas'al an mawaddatihi lak walakin unzur ma fi qalbika lahu wa nafsik fa inna ma indaka mithla alladi indahu ala haddin sawa. Nee na Sufyaan Ath-Thawri rahimahullah daana wax ne saa yu nit ki defee aw njombe, saa yu ko waay defee te ka nga xamante ni bii jàpp na ne mbokkam la, merewu ko ca, nee na bëgg gëm ko bëgg Yàlla taxut. Su fekkoon ne Yàlla tax de dana mere képp ko mooy Yàlla. Ida ahdasa rajulu xadathan walam yubxidhu man zaxama annahu axuuhu fa mahabbatuhu li xayrillah id law kaanat lillahi la xadiba ala man asaa. Nee na Abu Hurayrata radiallahu taala anhu daana wax ne jaam bi day des na ko indi yowmal xiyaam ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Sunu borom wax ko ne ndax bëgg nga waliyu, ndax bëggoon nga waliyu ba ma may la ko. Kon mu teg ca ne bëgg leen gaañu baax ñi te ngeen wut ci ñoom ay ndimbal, ndax ñoom day danañu am ak pal ëllëg yowmal xiyaam. Wax nañu ne sunu borom subhanahu wa taala am na jaam ñoo xam ne bu ëllëgee day jël seenu yiw may leen ko, ñu seet ku doonoon seen soppe ñu mot leel ko ca bu fekkee matalut, jël seeni bàkkaar itam may leen ko, àtte leen ci yërmandeem, du leen ca topp dara, ne leen seet leen ko doonoon seenum noon ngeen jox ko ca. Maanaam moom rek la wax. Moom la wax ne yu'taa bil abdi yawmal qiyaamati bayna yaday llahi taala fa yaqulu llahu azza wa jalla lahu hal ahbabta li waliyan xatta ahabaka lah. Foofu fi la waxi Abu Hurayrata radiallahu taala anhu ji yam, mu teg ca moom fa ahibbu saalihina wattaxidu indahum ayaadi fa inna lahum dawlatun yawmal qiyaama. Nee na laajees na Sufyaan Ath-Thawri rahimahullahu taala ndax des na jaale ab kàccoor bu fekkee dafa faatule, mu ne déedéet. Waxat suila Sufyaanu Thawri rahimahullahu taala hal nu'azzil fasiqa ida maata lahu mayit, qaala la. Wax ne Fudayl ibnu Iyaad rahimahullahu taala daana tudd Seydina Abu Bakrin Siddiq ak Seydina Omar radiallahu taala anhu di jooy di ñaanal Seydina Muawiya radiallahu taala anhu yërmande. Di wax ne bokkoon na ci kàngami boroom xam-xam yi, waaye dañ ko nattoo bëgg àdduna. Imaam Sha'rani nag teg ca ne man day wax naa ne wax googu mu wax ne dafa bëggoon àdduna, dañ ko war a jëmale ci ne dafa bëggoon àdduna ngir jëfe ci àllaaxiraam, ngir liggéey ci àllaaxiraam. Nit nga xam ne way dawlu yu baax ya noonu lañ daan def. Ndax kat saxaabi yu la bu màgg te wàlli yu yi day am na ci ñoo xamante ne loolu yi moo leen taxoon a bëgg àdduna. Kon moo leen gën a yell ci ñu déggee wax jooju ci moom déggin wi.
Moo tax mu ne qultu alladi yanbaxi xamlu xubbihi liddunya ala annahu yuhibbuha li amali al axira kama alayhi salafu saalih, bal huwa awla bi qasdi dalika min al awliya li annahu saxaabiyun jalil radiallahu anhu. Nga gis ni ñu rafete woon njort, niñ daan dogale ngant nit Yàlla yi, koo xam ne mbooloo mu bari topp nañ ko, yaakaar ko, di jaamu Yàlla ngir moom, te saa yu seen yaakaar tasee ci moom mën naa am dootuñu defati lañ noon def. Ku mat a sàmm ab daram la, ku mat a waggar la, ngir lee liggéey ba muy liggéey, waaye ngir lee bañ a fecc pas-pas yi ñoo ñi nga xam ne fuñ ko gisee jàpp ne aras la fanaan. Mu ne Alxasanul Basri rahimahullah daana wax ne képp koo xam ne dafa woote woone dafa bëgg ab jaam te Yàlla tax, te su moyee Yàlla du ko mere, nee na waxul dëgg ca loole mu woote woone da ko bëgg te Yàlla tax. Man iddaxa annahu yuhibbu abdan lillahi taala walam yabxadhu ida asa Allaha taala faqad kadaba fi da'wa annahu yuhibbu lillah. Nee na Muhammad ibn al-Xanafiya radiyallahu anhu daana wax ne képp koo xam ne dafa bëgg waaju bokk ci ñoñ safaan ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ngir lu baax lu mu wane, ngir lu baax lu mu def, Yàlla fay ko ci loolu. Képp ko bañ waajoo xam ne nii ci ñoñ àjjana la bokk ngir aw ay wu mu def, nee na Yàlla fay ko ci loolu. Man ahabba rajulan min ahli nnaari li xayrin zahara minhu ajarahu llahu ala dhalik, wa man abghada rajulan min ahli aljannati li sharrin zahara minhu ajarahu llahu ala dhalik. Nee na Malikum nu Dinaar rahimahullahu taala daawul dàq ab dawkat bu masaana ñëw toog ci wetam, ndax daraan wax ne day moo gën jekkiwaale bu bon. Nee na day doy na sëkk nit ki aw ay doonul waaju baax ba noppi nekk ci deri gaañu baax ñi. Moom la wax ne waxat kaana Malikum nu Dinaar rahimahullahu taala laa yatrudul kalba ida jalasa bi xidaa'i wa yaqulu huwa xayru min qarini suu wa kafa bil mar'i sharran alla yakuna saalihan wa yaqa fi saalihin. Nee na Ahmad Ibnu Harb rahimahullahu taala daana wax ne amul lenn lu gën a mën a jariñ xolub jaam bi ci jaxasoo ak gaañu baax ñi ak xool seeni jëf, waaye amul lenn lu gën a mën a lor xolub jaam bi ci jaxasoo ak kàccoor yi ak xool seeni jëf. Laysa shay'un anfa'a li qalbil abdi min muxaalatati saalihiina wa nadari ila af'aalihim, wa laysa shay'un adarra ala alqalbi min muxaalatati alfaasiqiina wa nadari ila af'aalihim. Nee na Yaxya Ibnu Muaaz rahimahullahu taala daana wax ne waliyu Yàlla tóortóor la bu yore xet gu neex ci suuf, saa yu ko kuy wut Yàlla fóonee xet ga dana àgg ba ci xolam, bu ko defee mu namm Yàlla. Waliyullahi rayxaanun fil ard, fa ida chammahu lmuridun wa wasalat raixatuhu ila qulubihim ishtaqu ila rabbihim. Nee na kon yow mbokk mi, na nga xool sa mbir, settantal ndax bëgg nga kenn te Yàlla tax, ak ndax bañ nga kenn te Yàlla tax, wala ndax da ngay bëgg ci bànneex di bañe ci bànneex. Nee na na ngay jooy sa bopp tey bari looy jéggulu guddi ak bëccëg. Walhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax mu ne la fata amal yaa axi xaalak, hal ahbabta ahadan lillahi wa abxadtahu kadalika lillahi taala, am ahbabta bil hawa wa abxadta bil hawa, wabki ala nafsik wa akthir min al istixfaari laylan wa naharan, walhamdulillahi rabbil alamin. Nee na bokk na ci seen jikko ya radiallahu taala anhum néew ay ree ak ñàkk bëgg ci lenn loo xamante ne bàyyi ko na leen ci àdduna, waaye dañ daan ngëbu ci lépp loo xam ne am nañ ko ci yërey àdduna, waruwaaye àdduna, ba ci ay soxna, ba ci ay pal. Nee na loolu day wuute na ak li nga xam ne ñooñ àdduna ñi nekk nañ ci. Nee na li taxoon ñu di ko def, ñoom dañ daan ragal rek mu bokk ci xéewalu àllaaxira gi leen Yàlla jox fii, luñ leen naroon a jox foofee ñu gaawee leen ko, fay leen ko fii. Nee na ana nan lay bége ci lu mel nii koo xam ne dañ koo tëj ci kaso ba tee ko daje ji ak boroomam. Nee na koo xam dañ koo tëj ba tee koo mën a dem këram, tee koo mën a dem ci njabootam, nga xam ne dara du neex foofee ca moom ca kaso ba, noonu la nit ki war a mel fii ci àdduna. Nee na moo tax ba awliyaullah yi dañuy jàq ci seenu gudd fan ak tëj giñ leen tëj ci këru àdduna gi ba tee leen mën a dajeek seen borom. Nee na boo demee ci xadis da nga fekk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax ne giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan nga ci loxoom, su ngeen xamoon li ma xam da ngeen ree lu néew te jooy lu bari, du ngeen bànneexoo bu boobaa jigéen ñi ci kaw lal yi, te itam da ngeen génn ci mbedd yi di jooru ay toroxlu di ko jëme ci Yàlla. Moom la la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum qillatu daxki wa adamul faraxi bi cheyin min addunya, bal kaanu yanqabiduuna bi kulli cheyin xasala lahu min malabisiha wa marakibiha wa manakihiha wa manasibiha, aksa ma alayhi abnaau dunya, kullu dhalika xawfan an yakuna jumlata ma ujjila lahum min naimi al axira. Wa kayfa yafraxu bi cheyin man huwa fi sijni mahbusun an liqaai llahi azza wa jal, fa kama yaxzanu almaxbuusu an daarihi wa iyaalihi wa yatakaddar, kadalika yaxzanu awliyaau llahi taala ala tuuli umrihim wa sijnihim fi hadihi ddaar an liqaai rabbihim azza wa jal. Wa fi lxadis anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala walladi nafsi biyadihi law taalamuuna ma a'lam la daxiktum qalilan wala bakaytum kathiran wala ma taladdatum binnisaai ala alfurush wala xarajtum ila suudaati taj'aruuna ila llahi azza wa jal. Mu wax ne itam Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daana wax ne day yéemu naa ci kuy ree te sawara nekk ci ginnaawam, noonu laa yéemoo itam ci ku békk te day nekk ci ginnaawam. Ajibtu min daaxikin wa min waraihi naar wa min masrurin wa min waraihi lmawt. Nee na Alxasanul Basri rahimahullahu taala ku ko masaana gis ku nekk da ngay jortu ne day doog a jóge ci musiba, ngir gis gi ngay gis taruk njàqare ak ragal gu nekk ci moom. Mu ne wa kaana Alxasanul Basri rahimahullahu taala laa yaraahu ahadun illa zanna annahu qaribu ahdin bi musibatin lima yaraahu bihi min shiddatil xusn wal xawf. Nee na Fudayl ibn Iyaad rahimahullah daana wax ne baraana kuy ree te fekk day càngaayam génne na ca jaaykatu ndima la. Rubba daaxikin wa akfaanuhu xad xarajat min indil qasaar. Nee na Ibnu Marzuq rahimahullah daana wax ne kuy wax ne day bàkkaar yee ko jàqloo tiital ko, boole ci rëndam diggante lem ak diwu ñor, nee na waxut lu am, te mooy boole ñaari rënd. Man iddaxa anna dunuba xammathu wa ahzanathu thumma jamaxa fi idaamihi bayna xasarin wa simnin fa huwa kaadib. Nee na al Awsaahi rahimahullah daana wax ne téere boobu yi nga xam ne sunu borom nee na du bàyyi lu ndaw wala lu rëy lu dul ne daf koo takk, mooy daf koo bind. Nee na lu ndaw la muy wax de mooy ak muuñ ci àdduna gi, maanaam ku muuñ fii rek na ko leer na malaaka yi bindal nañ ko. Lu rëy la muy wax de nee na mooy xàqtaay. Moom nag Imaam Sha'rani nee na amaana lim jublu moom rahimahullahu ci muuñ googu ne mooy ree fii, Mooy ree goo xamante ni bi ku toog ci jataayam ba dana ko dégg, waaye tekkiwul rek muuñ nii, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana muuñ. Moom la wax ni kaana al Awzaa'i rahimahullahu yaqulu fi qawli laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha, alsaxiratu hiya tabassumu fi hadihi ddaar walkabiratu hiya alqahqahatu fiha. Qultu wa la'alla muraadahu rahimahullahu taala bi tabassumi huna addaxk bi sawtin yasmauhu man fi majlisi id tabassumu kaana daxkuhu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Thaabitul Bunnaani rahimahullah daana wax ne aji gëm du ree mukk lu dul ne booba xelam génn na ci dee. Maa daxika muminun xattu illa wa huwa fi xaflatin anil mawt. Nee na Amir Ibnu Qays rahimahullah daana wax ne ñi ëpp ay ree ca àdduna day ñooy ëpp ay jooy ca sawara. Aktharu naasi daxkan fi dunya aktharuhum bukaan fi naar. Nee na Saïd ibn Abdul Aziz rahimahullah daana wax ne moom day 40 at a ngi nii jooyu ko ba nim faatoo, ni ki noon Xazwaan ar-Ruqashi. Wa makatha Saïd ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala lam yadxak munsu 40 sana xatta maata, wa kadalika Xaswaan ar-Ruqashi. Nee na Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu daana wax ne reekat boo gis ci jataay rek seytaane ngi toog ak moom, ma kulli daxaakin fi majlisin seytaanun. Nee na Muaada al Adawiya mas naa romb benn bés ay waxambaane ñuy ree sol yére yi suufi yu ne yi, mu ne leen subhanallah, yére gaañu baax ñi ak ree woy sàggan yi. Ne leen ne subhanallahi libaasu saalihiina wa daxkul xaafiliin. Nee na Wahayb ibnul Ward rahimahullah daana wax ne ree yi nga xamante ne ak yàq nekku ci mooy ree yoo xam ne bëñ bi rek ay feeñ te desu ci dégg kàddu. Col gi ak yàq nekkul mooy lu sàng awra, fegal la ci tàngoor wi ak sedd bi. Ñam wi ak yàq nekkut mooy lu mëdd ab xiif te àggul ci regg. Addaxku alladi la israafa fii huwa alladi yadharu bihi sinnu wala yusmahu lahu sawt. Wal libaasu alladi la israafa fihi huwa ma waara al awra wa waqaaka min al xarri wal bard. Wa taxaamu alladi la israafa fihi huwa ma sadda al juu wa kaana duna shiba. Nee na Awn ibn Abi Zayd rahimahullah daana wax ne ànd na maag Ata as-Sullami rahimahullah 50 at musuma ko gis mukk mu ree. Nee na Abdul Aziz ibn Abi Daawud rahimahullah nee na bi kaf feeñee ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sunu borom wàccee aaya boobu di wax alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum li dikrillah ca suratul Hadid. Nee na ca lañ bàyyi kaf ga daal di ragal Yàlla. Nee na lii li ci wàcc ci ay jeexit kenn xamul num toll ci téere yi nga xam ne ñooy delloo nit ñi ci Yàlla. Nee na day ñooñ Yàlla ñi niñ leen di xàmmee ak ñu dul ñoom rek mooy dëgmal guñ dëgmal àllaaxira ak waajal guñu waajal ñeel mbiri àllaaxira. Kon yow sama mbokk mi na nga settantal sa bopp. Kon nee na na nga settantal sa bopp ak li nga xamante ne bii mi ngi taxañu waale ak yow ci càggante ak ñàkk a bàyyi xel li lay jegeel Yàlla, te nga bëril ay jéggalu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kon tomb boobu foofu la jeexe mbokk yi.